Ndax mi ngi guddi. Dama ne woon sax, dama ne woon du ma jàngale, ndax liñ fi jàngale tey bëri na. Assane Sow mais mooma poñe ne ma bu dee benn sax nga joxe ko. Li may attirer attention mooy fii daara ji xale ñëwu fii te xale nekku fii. Am na yoo xam ne jekkul, mais bu xewee tamit ñu ànd ak un peu de retenue, kenn ku nekk vérifier, ndax kayit pour mu gëlësi ci ay kayit dafa yomb. Boo ko defee ñu dal tuuti rek te seet ko, ku Yàlla dogal nga yore ko nga jox ko ko, ndax ni mu ko waxee noonu la, yóbbante la, te bu sañoon ni mu ko jotee noonu la koy yóbboo. Mais ku Yàlla dogal aussi bu fekkee feeñul, ku Yàlla dogal nga mën ko sotti, ndax bu demee ci Souleymane Diop tamit da koy sottiwaat rek, bu demee Souleymane Diop da koy sotti ci kaye. Kon donc ñu ànd ak tuuti dal, bañ a dugal seytaane suñu biir, ndax li muy yàq mooy ëpp li muy defar. Ñu bàyyi ci xel. Su ko defee ma bàyyi fi benn rek wala ñaar. Leen nuyoo yéen ñëpp, ziare leen. Seet leen bagage yi rek, ku ko ci yor nga génne ko. Suratu Zuxruf defe naa saar la ci saar yi. Bii nag na ngeen fexe bu moo ko joxee bu ko kenn photo, na ngeen ko bàyyi mu yóbbu ko. Bii ma yor nii soow laa koy jox te boo kenn jël. Waa kay soow Ixlaas. Prési, ñu ngi lay ziyaara. Amin, amin, amin. Di la jaale li nu bokk. Yàlla na ko Yàlla yërëm, may ko aljanna. Ey nduura. Ki Yàlla dogal mu yore terrain wala moo xam magasin, moo xam place, bërëb bu mu bëgg a jaay, mu bëgg mu jar ca na mu gën a gaawee, bisu vendredi bu jant bi fenk nga jàng suratu Zuxruf. Def naa ci xamim yi la bokk de, mais nag balaa boobu da ngay dem ca terrain ba wala magasin ba wala li nga bëgg a jaay, nga tibb ci suuf si, nga tibb ci suuf si, nga ñëw def ko ci ndab, jël ndox sotti ci. Vendredi comme suba ba jant bi fenk nga jàng suratu Zuxruf juróom-ñetti yoon, nga wal ko ci ndox mi, nga dellu ba ca terrain ba. Bu la neexee nga wis ko ci. Bu neexee Yàlla, incha Allah rabbi, bu ci Yàlla àndee, balaa bis bi dellu si da nga dégg ku la ne ñaata. Soo bëggewul trop, li ngay jaay dina gaaw a jar. Moo xam kër buñ tabax ba pare wala terrain, lu mu mënti doon, lu jëm ci mbiru jaay ba ci sax oto boo bëgg mu dem, boo ko jafee ci kàttanu Yàlla, incha Allah rabbi, dina jar ci ni mu gën a gaawee. Da ngay dem ca bërëb ba ci suuf nag la gën a gaaw, rawatina ak terrain. Ku yor terrain di ko jaay, fa la gën a gaawee. Da ngay dem nga tibb ci suuf si, nga ñëw nga def ko ci ndab lu set, def ci ndox. Vendredi bu jant bi commencé fenk, nga toog ubbi soratu Zuxruf, ci xamim yi la bokk, Defe naa 89 aaya la su ma juumul ci Xafs. Nga jàng ko juróom-ñetti yoon, ëf ko ci ndox mi, nga delluwaat ba ca bërëb ba nga sotti ko ca. Bu neex Yàlla, incha Allah rabbi, jar gi dina gaaw. Walan tuflihu izan abadan, falan yahtadu izan abadan. Ñaar yëpp mi ngi sootu Kahfi. Bu fekkee ne da nga am njaboot, Yàlla dogal ay feebar yu sew di leen sonal wala ay fitna, bu tayee ñu ngi ci lii, bu subaa ñu nga ca lële, bu ginnaaw subaa ñu nga ca lee, wala sax ñu leen koy teg, ndax am na ñoo xam ne ñoo koy teg sa njaboot. Dañuy gis mu commencé brillant, mu wóor leen ne kii am na avenir, ñu teg ko fitna boo xam ne dina jàng, xëy na dina am diplôme, mais du réussir, du tekki, ndax dugal nañ ko foo xam ne yow yaa ji buñ la fa jiitoo rek am nga problème, wala yow papa ji ñu jëm la wut, mënuñu la wut, ñu jaar sa njaboot di ko teg, di leen teg ay fitna, parce que mënuñoo jël bakken, ndax bakken moom Yàlla rek ko moom, mais mën nañ koy teg ay fitna yu mel ci ay feebar, ordonnance, entrée, génn, ngay faj rek mu taw a wér. Waaw, daanaka li nga yoroon yëpp dina ci dem ba nga daanu te du wér. Jamono ji passé, sama benn jarbaat, bopp buy metti moo ko sonal wit, ba mujj gi sax day dem bay jooy. Wallaay, sedd Yàlla li ñuy wax. Yàlla degal ma ne ko pour dalal xelam, te sax am na xadis la, salaay sallam ko wax, nee na képp koo xam ne sentir nga ne sa bopp bii day faral di metti, xamal ne loolu siiñu ngëm la, te ci nitu aljana yi nga bokk. Ñun nag danoo ragal su bopp mettee rek ñu ne dee ñëw na. Waaw, pour dalal xelam loolu laa ko mujj wax, ne ko yow santal Yàlla, parce que Yàlla compté na la tey ci waj aji ngëm yi, te fii nga toll nii tey bu la Yàlla jëloon aljana nga jëm. Mu ne maha, ma ne ko waaw, ndax salaay salaam ma ko wax, génnal ko xadis bi, xelam doo ko dal. Mais bi ma ko bindalee lii, da ngay ut mburu. Mburu bu fekkee ne nun man ci toll nag, bu fekkee njaboot gu xaw a sakkan nga jël kilo wala liibar, buñ santee ñang nga jël 2 kilo, buñ santee faal nga jël 10 kilo, buñ santee gay nga jël 50 kilo. Waaw, buñ santee njaay moom garaawul, moom sama soxna laa koy boole rek, moo koy jëndal mburu, ndax sama soxna Jóob la sant. Loo ci am ci mburu bi baax na, da nga ko ci bindee nii. Gis nga kii, même kër goo nekk am ku la fay liggéey wala ku la fay noonoo, yaa xam, xam nga ko, xamoo ko, yëg nga ko, yëgoo ko, bis boo ko defee wala kulli xaalen mu bàyyi la wala mu génn kër gi. Nii lañ koy bindee ci mburu mi. Yomb yomb na, yomb na. Ah, Aline, yow tam Aline, xanaa doo sëriñ? Ah waaye yow, hein, bindal big feutre bu bees tàq. Xam nga mburu day am fu côté ak fu tàcc, fi ñuy teg ci kaw noonu buñ koy lakk fu tàcc foofu. Waaw, bind ko ci. Soo ko bindee ba pare, taalal gaz, nga jël mburu bi càpp ci fourchette, tiimala ko ci di ko lakk. Jaar ngeen ci wala jaaru leen ci lakk mburu taabooy? Kon mën ngeen ko. Akay dangeen koy lakkaat ba mu wóor la ne mi ngi lakk, nga xam ne soo koy dagg day saxaar, fekk préparé nga sa soow ba pare. Affaire bi dafa ñangee ne de, billaay, faj gi dafa ñangee ne. Bu ko defee nga préparé sa soow, def ci suukar. Te fàttoon naa ne imaam a ngi fi, kon dafa faale, dafa faale ne, dafa faale ne, dafa faale ne, waaw, dafa faale ne. Bu ko defee nga ut sa soow, def ci suukar ba mu saf. Boo tàngalee mburu bi ba mu commencé lakk, ba nga gis mu commencé xëm, ngay dagg di def ci kii bi poncé. Waaw, ngay dagg di ci def, dagg di ci def ba mu wóor na ne bëri na, nga jaxase ko ba mu jaxasoo, joxal njaboot ki. Donte benn kudd lañ ci am, benn kudd buñ ko ci amee, kenn ku nekk lim doon sant ci saasi, da nga yëg ne wér na ci saasi, bala mu jëg danaa la wér na. Ak lu mu mënti sentir ci yaramam, moo xam nit a ko def, jinne ko def, lu mu mënti def. Sama jarbaat bi ma ko defee ci saasi, waaw, def na ma nijaay, ma ne ko ah, mu ne ma neexul ba neexul, mais te il faut ma weexal la. Ma ne ko non non, sama jarbaat nga. Mu ne ma non non, dama ci def weexal. Ma ne ko non, garaawul, maa ngi moom ñuy négocier négocier ba mu mujj dem, mais dana woon de il faut mu def ci dara. Ma ne ko nag doo ci def tous, ndax sama jarbaat nga. Bu ko defee dina la arranger ci sa njaboot, ndax xam nga xale dafa fragile, te ku ne xam na ne nit fa mu nekkee xale la gën a rafete. Waaw, man mi tey ku ma delloo woon 20 ans, boo goos laay doon bu jantal. Assane Sow mi ku ko delloo woon ay 15 ans jëm 20 ans, xale bu jigéen bu ko gis bëgg ko.
Rawatina nag bu jëmee 5 ans, 10 ans, côté yooyu nga xam dañuy rafet, macha Allah. Làmmiñ bi rek mën na leen topp abadan. Waaw, sa doom bi dafa rafet, ah yow de am nga jànq, ñu ngi lay yàq te yëgoo ko. Làmmiñ dafa garaaw, moog bët a yem, moog bët a yem. Moo tax néew na kuy mucc ci cat, surtout catu làmmiñ.
Ci tàngoor bi nga ko ji wala ne mun na après sedd?
Boo ko mënee dagg ci tàngaay, boo ko ñimee ci tàngaay bi ngay koy dagg noonu, muy dugg ci soow mi.
Waaw, ba mu duggee soow mi, mais après.
Da nga koy bàyyi ba mu sedd.
Waaw, ba mu sedd.
Waaw, sedd ba mu xam ne jaxasoo na ba nekk genre fëriñ yooyu nga xam ne booy soxlawul ngay sàq bi. Mu wóor la ne soow mi naan na mburu bi.
Mun na ko dugal ci micro-ondes?
Déedéet, waxuma yooyu de, man waxuma yooyu, man waxuma yooyu, man waxuma yooyu de, man waxuma yooyu. Ah, ak yow, man dama cee jël, dama cee jël, jëlaat ci. Saa bu ma ko defaree jël ci. Te gis nga, ma wax leen, bi ma ko njëkkee jël, bi ma ko njëkkee jël, malgré réglé naa sama réveil à 4 heures, teewul damaa biddanti ban julli fajar bay wasifa, mën a bërët ne waaw, xon naa alarme bi sonewul. Soxna si ne ma ah, sonné na de, ba nga jëg fay ko tëddaat. Ma ne ko nga ni dama yaa ko fay tëddaat, tellement que li nekkoon ci yow yëpp day dañ. Waaw, day dañ ci saa si, kenn du la ko nettali, yaa ko gisal sa bopp. De ëpp na ci mettitu bopp. Falan yahtadu izan abadan, falan yahtadu izan abadan, walan tuflihu izan abadan. Ñoo sorante wuñu ci kaf fi. Waaw, sorante wuñu. Bu ngeen new sur kaf di ngeen ko fekk. Mi ngi noonu, sorante wuñu, sorante wuñu. 20 def naa ak xaw ma 59, xaw ma 50, côté yooyu. Waaw. Waaw, même boo nekkee bërëbu liggéeyukaay yi wala foo mënti nekk, xëy na nit ñi di la fa xeex te yëgoo ko, wala nga bañ ko la fa xeex, wala nga xam ne kenn du am ci bunt bu mu la jaar pour yàqal la, moo xam mariage lu mu mënti doon, defal nga lekk, nga may sa borom kër ngeen lekk yéen ñaar. Sa doom a ngi ci kër gi, wóor na leen yow am na jikko yu changé ci moom te xamoo fu mu jógee. Bul sonn, defaral ko ponse rek. Ponse ñu ko bañ bëriwul, ñi bañ ponse bëriwul. Bu dee jikko juñ ko wàlloon sax day dañ, jikko ju bon juñ ko wàlloon day dañ. Maanaam ki ko ko wàll, xam nga nit, maa ngi koy fàttaliku bi ma gën a nekk xale tuuti, sama benn waay boo xam ne sama xarit intime la woon, moom laa ko mënoon tuddee parce que ñoo daa ànd. Mais Yàlla dogal da doon jëfandikoo cigarette. Ma di ko convaincre pour mu bàyyi cigarette, far mu wàll ma tux. Man la ko mujj wàll. Jamono jooju Excellence, Gladstone, Marlboro. Marlboro sax moom xeweegul. Waaw, Marlboro moom xeweegul, yooyu ñoo xewoon. Dafa ñëw bis di xëcc Excellence, ma ne ko waay yow booy, yow xanaa mën a bàyyi tux, yow tux baaxul. Mu ne ma pourtant da nga koy ñamul rek, boo ko ñamoon. Ma ne ko waay bàyyi li ngay def. Mu ne ma non, boo ko ñamoon dara dàq ko, jëlal benn rek nga aj. Ma ne ko lan may aj? Mu ne ma boo ko xëccee da nga koy jéem a du wan. Mais gis nga bi ma ko defee, dafa mel ne Ndakaaru ñu doon def sama kaw. Waaw, ma dem ci, dem ci ba mujj gi 5 at yu mat sëkk tux naa ko cigarette. Wallaay Yàlla xam na ko. Paquetu Glaston laa daa dugal sama poche, bu jeex ma jënd beneen. Mais ma dem ba xam ne lii jëmul kër. Moo tax gis nga nit soo yaa may suivre, parce que damay bañ après ku ma laaj. Gis nga nit lu mu ne mënuma ko, da koo jéemul. Ba ma demee ba xam ne rafetul. Yéen a ngi may déglu wala danoo ñëw pour jàng am déet? Danoo ñëw pour jàng wala danoo ñëw pour waxtaan? Waaw, ñu respecté tuuti ñuy jàngale. Samay magu yaay ñëw ca kër ga, te nga xam ne moom laa gënoon rus ci àdduna. Mère bi def na tëll tombeek ma di ko sex. Xoolal mère bi wane ginnaaw, mel ne ma ku ma gisul. Dugg ci biir néeg bi toog waxtaan, ma dem ci duus ba damate yëpp sànni. Mu ñëw, sama nijaay ne ko day tux, mu ne ko Assane du tux, mu ne ko day tux, mu ne ko Assane du tux. Mère bi nag dee du ma tux. Gis na ma nii bët, wan ma ginnaaw, dugg ci biir. Timis ga jot, ma julli sama ñaar ràkk na Yàlla bu fekkee ne am na looy maye te li ngay maye jeexagul te ku ne xaj na ci te am naa ci wàll, bis ni ki tey maag cigarette daa yëmul xiyaamati. Jël paquet ba maye. Ñu teg ci 2 mois, 3 mois, ma ne xaaral ma def bi gën a dee, dem Tiwaawoon jël wirt, nga xam ne moom dañ lay tere pon tifaaxan mu jeex. Moo tax nit ki lu mu ne mënuma ko, da cee deful volontaire. Waaw, parce que su ma xasoon mu doy waar.
Ndax góor gi dafa am doom tudde ko sëñ Babacar. Babacar di tux, mais buy tux day dugg ci duus ba pour respecter baay ji. Nekkee rakk ju jigéen ji xam na ko. Bés ñu xuloo ñoom ñaar, mu ne ko bu sama papa ñëwee naa la boole. Mu ne ko loo may boole? Mu ne ko naa wax sama papa na da ngay tux. Mu ne ko waxoo dëgg, mu ne maa boole. Babacar dugg ci duus bi di tux, xale bu jigéen dem wax ko papa ji. Papa ji ñëw rek fel buntu duus bi, fekk booy bi kimmi. Mu ne ko Babacar da ngay tux? Mu ne ko maa tey. Ko maa tey nga ci teg? Mu ne ko maa tey. Mu ne ko bàyyi, rus naa la bay dugg ci duus bi, nga bàyyi ba mu génn. Loo may wax nga wax ma ko, maa ak yow ñu toog nga wax ma ko. Mais ci digg kër gi nii nga yuuxu ma ndax damay tux, man la maa tey. Moo tax doom dafa am nu ñuy waxee ak moom, dafa am nu ñuy yaree doom. Waaw, bu ko defee loolu day baax ci ñun kilifa yi, ndax kenn ku nekk nin la yare rek boo génnee ci mbedd mi noonu ngay répété. Waaw, waa ji dégg naa scientifique la, ñoo ñuy topp cosaanu nit. Doom ji ñëw ne ko papa, mu ne ko ah, mu ne ko ñun fu ñu jógee? Mu ne ko xanaa ci golo. Commencé expliquer, expliquer bi taw a jeex. Doom ji bàyyi ko fa ñëw ci yaay ji, na ko yaay, mu ne ko ah, mu ne ko ñun fu ñu jógee? Mu ne ko xanaa ci Aadama ak Awa, ñaari nit ñu sell ñoo xam ne Yàlla leen defaral boppam. Waaw, ñun ñëpp fa leen jógee. Doom ji dem école ne sam papa de ne moom origine am golo la. Léegi nag xale yëpp di daw paa yi ci kër gi. Quartier bi ba mu jeex, fu paa yi duggee xale yi génn, fu paa yi génnee xale yi dugg. Ñu ne non, non, il faut ñu régler ko, lu xew? Ñu ñëw ñu ne ah, benn xale kat moo nañu bàyyi yéen ñëpp ay golo ngeen, si golo ngeen jógee. Léegi quartier bi yëpp def délégation ñëw ba ci góor gi ne ko xam nga lu xew? Mu ne ko ah, mu ne ko suñu kër amatuñ fa jàmm, suñu njaboot a ngi ñuy daw ndax li nga wax sa doom. Comme nag léegi nii la, yow sa bopp yaa ñuy abal, ñun ñu nekk suñu jàmm. Waaw, doom wax ko li nga xam te muy dëgg, bu la jara jara nga di ko jéem a influencer ci naka sudul noonu, parce que li muy jur mooy ëpp li muy defar. Waaw, kii baax na ci, defe naa ñi ñuy wax la, naka tuddati, gars yi, courtier yi, voilà, les courtiers et les propriétaires de terrain, ñi nga xam ne dañoo bëgg seen terrain, ndax Sénégal moom jaay terrain moo fi gën a naqari, ndax cher gi mu cher benn, ñaar, bala ngaa jot kayit yu fa ne di nga fa dugg. Waaw, yenn saa sax nga découragé ba laajaat sa xaalis. Waaw, da nga koy jàng, doo ko bind nag, da nga koy jàng ci ndox. Da ngay dem ci suuf si nga tibb ci benn ngëb, nga ñëw def ko ci ndab, def ci ndox. Bu jant bi fenk vendredi matin comme suba, nga jàng suratu Zuxruf huit fois. Bu la neexee ci saa si nga dem ci terrain ba nga wis ko ca, nga toog xool. Boo ci bàyyi numéro téléphone ma, bu laal mooy yàgg ñu sonal la ne la terrain bi ñaata. Waaw, bi ni ma ko waxee sànq, da nga koy bind ci mburu, lakk ko. Na xaw a ñuul tuuti nag, dégg ngeen, lakk bi, ah, na xaw a xëm tuuti, comme ñun nin ko daa lakkee temps booy. Ku ci jaaru rek xamoo ko nag. Waaw, mais ñi si jaar moom xam nañ ko. Rek daal koroj koroj, boo koy dagg sax da ngay dégg. Waaw, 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 kii de benn waa ju baax ma koy yónnee, ndeysaan. Man moom ndoxum robinet baa ngi may bëgg a rey, mais waa ju baax ci daara ji moo ma ko jox, ne ma demaa leeg moom ba keroog ngay àgg. Wala soo ma jox la ko, yow dégg naa bi rek ngay naan. Waa kay, ah, su ma ci naanee ba pare desal la. Waaw, amal suuf si rek, yow amal suuf si rek, mais nag boo ko defaree pare yow sa bopp yaa koy yóbbu. Waaw, yow mi koy jaay yaa koy yóbbu. Nga dem wis ko fa. Bu ko bàyyi fa sa numéro téléphone. Léegi bu yàggee moom léegi mu jar. Kii moom da nga koy poncer rek, bàyyi ba mburu mi lekk soow mi, naan soow mi, ngeen jox ko leen kenn ku nekk. Buñ ci amee benn kudd baax na, buñ ci amee ñetti kudd baax na. Ci saa si laa la wax, da nga yëg ne lépp lu leen doon topp. Mo fooy bi jox naa ko suuf. Bu oto da ngay fexe ba am lu jóge ci oto bi, moo xam bougie wala lu mu mënta doon, nga def ko ci saafara si, wis ko ci oto bi. Waaw, wala bay soow boo mënti am, soow yii sax baax na. Ah, waaw, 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 boobu la muy àndal dan maa tere ma wax ko ci mbooloo. Benn nag mën naa ko maye, waaye ba si des moom du ma ko wax, ndax ki ma ko jox daf na ma carrément dama lay ñaan ngir Yàlla bu mu siiw. Kon su ma ko siiwalee war ko. Waaye bi ma mën a joxe mooy boo amee yoolu ginaar, xam nga yoolu ginaar? Waa kay, boo ci amee benn, da ngay ñëw ba ci janj bu mag, janj bu mag, nga jàng li ilaafi Qurayshin ba ci rabba hazal bayti, nga répété ko neuf fois, nga wax li nga bëgg ci kër gi, ëf ko ci nen bi, nga toj ko ci janj bi, nga dem. Bala muy yàgg di nga tabax. Waaye nag benn bi moom ñemewu ma koo wax, ndax ki ma ko jox daf ne ma su ma sañoon du siiw te bëgg ma ko war, ndax mu may suivre fi mu toll nii. Lii buy dugg, su ma ko waxee dina xam ne maa ko wax, ndax moo ma ko jàngal.
Ah, demal ci dëkk bi, demal ci àll bi, wala nga yóbbante ko, daa nga gaay jaay la ko. Boo demee gaay jaay la ko. Lii laa ci teg, xaaral, xaaral laa bay.
Pour ñu am ñu leen di xeex.
Waaw.
Mel ni ku def miraas ci terrain ba léegi mënu ci jot wala yéen ñu ngi koy seet.
Waaw.
Mais affaire yooyu yëpp nit ku ñuul lu ñuy def moo tax yooyu luñ si lan mooy saafaraam?
Waaw, baal ba ma ñëwaat rek, préparé ci leçon.